Alors, premier point, actualité bi ñu fas yéene waxtaanee dafa aju si coowal meurtre Aziz Dabala bi nga xamee ni lu mat 2 at a ngi nii, wax dëgg Yàlla, waaw, ñu ngi bien sûr.
Aziz deretam bi.
Waay.
Baax na, deretam tàng na lool. Nit ki dee 2 at ci meurtre, ba tey ñu ngi topp meurtre bi, te meurtre bi jeexagul de. Ñi ma gis nekk ci police bi nii, buñ teewul seen làmmiñ dinañ tudd ba tuddaale la congaan. Billaahi wallaahi, ku nekk police day tiit, lu ko neex lay wax, dina tiit ba ñun ñii sax mu jóguñ de. Am na kenn dina kenn da lay gént rek ne Pawlish ci la bokkoon, wala Cheikh Lo, wala Cheikh Mbaba, mun nañoo tudd ku ne ci àdduna. Ñi tànk teewuñu ci làmmiñ bi, ñi nekk ci police bi nii, tànk teewuñu ci, dinañ tudd ba tuddaale, parce que ñoom dañuy wax rek, dañuy am envie, dañuy gis kenn ku xew ci dëkk bi rek, ñu ne xaaral ñu jéem laa takkal. Mun man sax mun nañ maa waxaale, waaye man sama làmmiñ bi laa yor. Gëj naa ko côté Technopole, côté Pikine jaar na, gëj naa fa, yooyu yëpp gëj naa fa jaar. Booy yi nañu teel a yemale enquête bi, ñu enquête leen mu jeex. Da ngay gis booy bu eenal nit ci biir prison bi, nga ni waxal kii si la bokk, waaye heureusement ba policiers yi dañoo intelligent, policiers yi da lay topp ba topp sa téléphone. Tant que teewuñu ci lamine bi, billaahi dinañ tudd ba tuddaale koo xam ne sax xamul sax affaire Aziz Sy dara. Waaye Aziz muy traitam tàng na, nit ba nga ko xam mu génn àddina. Wax nit kenn du ko jugé, kenn du ko jugé ci comportement am, kenn du ko jugé ci melokaanam, kenn du ko jugé. Yàlla bakkan la gën a fonk ci àddina. Moo tax Yàlla ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan mu dund di nga ñam dee. Yàlla ñun la gën a farataal, ñun la gën a jox cër, ñun la gën a jox li ñu am muy bakkanu doomu aadama. Nit du ko caxaane, nit du ko fooyee bakkanam congaan, nit du ko fee bakkanam.
C'est important. Aziz sa xarit la woon, sa ami d'enfance la woon, yéen a Mais sa ami d'enfance la.
Non, duñ ay xarit. Non, Defal nànk congaan.
yéen a màgg.
Non, kaay leen, def leen nànk. Nit ko du dee maanaam sama xarit la woon, dañuy waxtaan, bëgg gis leen wala bëgg gis la, déedéet. Aziz duñu ay xarit yu profond, dañoo dëkkoon ba ak moom. Mu dëkk jéggi raay, ma dëkk ginnaaw raay, moo dëkk ginnaaw raay, ma dëkk jéggi raay, du dëgg. Mais duñu ay xarit yu profond yooyu. Mais génn na àddina, yal na koy Yàlla xaare àddina su ko ci kawam, mais deretam tàng na lool. Aziz deretam tàng na lool ak kii nu la.
Nabou Leye ak Tarba Mbaye ñu ngi leen ci doon tudd semaine bi passé. Tarba woo nañ ko ñaari yoon, déglu ko, wala boog bu mujj bi déglu wuñ ko, bàyyi nañ ko mu dem. Nabou Leye dañ ko doon déglu tey, yoon daal dinay dogal ni daf koy garder waat ci kaso bi, maanaam placé ko sous mandat dépôt. Loolu aussi ban lecture nga ci am?
Léegi dama lay laaj congaan, man sama famille nag, da ngaa gis avocat sama famille? Damay tontu nag, yow mi laaj.
Non, xaw ma, je sais pas, xaw ma. Xaw ma sa famille.
Da ngaa gis foofu policier suñu kër?
Xaw ma de, leeruma.
Da ngaa gis magistrat sama kër?
Leeruma.
Da ngaa gis avocat sama kër?
Man sa famille yow rek laa sam.
Ok, kon man waxi police boobu bu ma ci dugal. Police congaan chaque fois wàll du ma dugg ci affaire police.
Mais am nga si jàngat?
Ah déet, dama ci jàngat parce que man jàng nekkoon ministère, xaw ma affaire police, déggoo ma la, affaire police bu ma ci dugg woon congaan, man mën naa wax lu may woowee, man bëgguma affaire police. Nabou Leye ñi ko woo moom la dotomul mu mamul mën na wax, xam la làmmiñam, da nga ko koy laaj, incha Allah mu tontu la. Mais buñ ko wooyee, xaw ma luñ ko wax, xaw ma luñ ko laaj. Su ma dugalee man damay dugg ci dugg bi te bëgguma cee dugg, du dëgg. Nabou Leye moom la ñu woo, incha Allah dina génn, xaw ma génn, da nga ko koy laaj wa nga laaj ay bokkam. Mais waxi Nabou Leye, waxi rey moom gittanu Seydina Muhammad du ma ci dugal. Deret dafa fort, deret Aziz dafa tàng, ku ne mën na la cee woo, kenn génn, kenn muccagul ci àddina nag. Ndax boo yi ma gis buñ teewul sa làmmiñ dina woo ñëpp. Man dama ci wax li ma xam, xaw ma ci dara, yëguma tinuma ngir dem Rasulillahi. Nabou Leye, Ousmane Leye, Fatou Leye, Fatou Leye, Demba Leye, da nga koy laaj waa Leye ni doo ma ko laaj man ngir dem Rasulillahi, laaj ko Leye ni.
Fi ma bëgg nga waxee, xam nga mooy lan?
Waxee Munoo fexe ba nga wax man fi nga bëgg a waxee man.
ñu bari niñ koy jàngatee waa. Laisse-moi finir. Non, dama lay laaj, dama ni ñu bari dañu ni Nabou Leye ñi gënoon a jege Aziz dem si Yàlla ci la bokk. Tey bu ñu demee ba yoon jàppoon ko, ñu ne loolu sax jaaduwul, maanaam ni mu jege woon Aziz moom waruñ ko woon a tudd ci mbir mi. Bu ñu demee tey ba yoon jàpp ko, seetlu ko, dugalaat ko ci kasu bi tamit, loolu nan nga ko jàngatee?
Nit di tiim yaayam di ko rey, te yaay gën a jege ku la nampal 9 weer, xanaa loolu gën a jege ci àdduna. Nit day rey yaayam, gisoo kii rey jaawaram, kii tëdd ak moom di yee ak moom di naan ak moom di lekk, mu tiire ko pistolet naan dama doon essayé, du essayé ci tànk yi wala ci loxo bi, waaye ku essayé ci bopp moom ti bopp nit naan day essayé rey, loo essayé ci poxtaan bi wala ci ay weeyam, wala mu essayé ko ci bopp yaayam wala bopp papaam, wala mu essayé ko ci seen famille. Nga tiim nit ak bakkan, jël doomu jàmm may la ko ci farata ak sunna Muhammad. Te tamit li may gën a condamné, nit kenn du ko may di naan ko may naa la bakkan yeeg tànk yi laa laaj, yax yi laa laaj, bu ko rey yaa ko wax loo lu sëy yooyu moo xeewi di may naa la sama doom ba jox naa la bakken beeg cër yeeg ay yéem laa yaxam laa laaj. Nit ñun ñii moment bi kenn du ko, ñun ay dof lañ, kenn du ko maye nit. May naa la sama doom, boo ko mënee téye téye ko, bu nga ko mënee téye joxal ma sama doom, loolay maye léegi. Waaye koo jël nit naan ko may naa la sama doom, bakkan yeeg laa laaj, yeex yeeg yooyu fu mu amati ci àddina? Congaan nit tiim na yaayam rey ko.
Kon xarit bu reyee xaritam àdduna, loolu du lu bees. Te nag waxi rey, dama bëgg nga dimbali ma ngir jëmi Seydina at ci at bu bees lañ dugg, bu ma dugal ci waxi dee. Ngir jëmi Rasulullah, laaj ma li xew ma wax ko.
Mais lu tax lu bari lu xew di nga si wax, mais dossier Aziz Dabala, Nabou Leye na nga koo ci wax aussi?
Deretam moo tàng te booy ma gis mën nañoo sosal ku ne, te ay soskat lañ, mën nañoo waxal ku ne ci àddina, mën nañoo xëy suba gis sama interview ne police ci la bokk, ñu woo ma def garde à vue wala di ma laaj, te man ku ma laaj di ma jàpp parce que xaw ma lan laa war a wax, te man ñëw ma police, man nga ma laaj loo xam ne sax du man, ma tiit na leen man la. Moo tax waxi police moom ngir jëmi Rasulullah congaan puus ma ci rek, ku ne jàpp sa ñàmbur. Ñii booyee buñ teewul seen làmmiñ wi ci biir police bi, billaahi dinañ sosal koo xam ne wala ñu wax loo xam ne kenn waxuloo ko ci àddina. Man nag ma leen di dànkuwaat, gëj naa jaar Technopole, gëj naa romb mu waxi Technopole, xaw ma ci dara ngir dem Rasulaay congaan génn ma ci ñu waxi dee. Yàgg na yaa 6 ans. Nga waxi dee du ma ci dugg, 6 ans laa fa gëj.
Alors mu nekk lu complexe, ah, maanaam lu jafee waxee. Li ko waral mooy dafa nekk ci yoon. Muy dossier wu Aziz Dabala, double meurtre bi ak Wally. Tey li ñu jàppaat Nabou Leye tey, te ñu ngi doon woo Tarba Mbaye, tax nañu bari xalaat ni tamit dafa mel ni Tarba génnagul si.
Waaw, doo bàyyi waxi Nabou Leye nga laaj ko léegi nii.
Mais actualité la.
Du actualité, waxi dee du actualité, laaj ko léegi nii. Doo ma dimbali congaan gi dimbali Rasulaay wala ma wala wax la ko ci arab. Waaxid isnayni salaasa arba xamsa sitta saba samaniya tisra asra. Bàyyi ma, ma lii lan la, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma ngir Yàlla, bàyyi ma.
Yaa ngi koy junj sànq, xale bu góor bi ñu wax ni bu mu juma lan portable la tudd fa, Mor portable daal, jaaykatu téléphone la.
Jaaykatu téléphone ba yore pistolet.
Bu yor pistolet.
Yore six téléphone rek foog ne war ngaa gàddu médaille. Yore six pistolet. Moo tax pistolet buñ koy jox ne nañ ko jox ku pistolet, duñ ko yore jox n'importe qui. Pistolet nañ ko jox ku licite, ku jàng, ku xelam dal. Mais doo gis koo xam ne six téléphone la yor, nga mu ne damay téye sama pour bañ ko ma rey. Léegi nag bañ na ko ma rey ba reyee nit, kenn du ko testé ci ay télé. Pistolet dafa, pistolet mooy arme bi gën a bon. Bu la dalee te di nga fokk wala nga bënn wala nga dee. Bu essayé, doo essayé ko ci poqtaan, essayé ko ci tànk, ci bopp moom la essayé. Nit ñi nañu xool li ñuy def. Bakkan dañ ko jàppi. Xanaa xamoo dee ba muy métti, muy métti ba tey. Ñii xanaa xamuñu dee yow congaan. Xanaa nit ñi duñu fàtte premier jour bàmmeel. Xanaa nit ñi duñu bàyyi loolu xel. Bis bi njëkk sa bis ci àddina, nga njëgënoo suuf, tëdd ci suuf, lekk suuf, naan suuf, jegenoo suuf, bokk suuf, lépp lépp mu doon suuf, ni suuf di see. Xanaa nit ñi dañ koo fàtte. Malaaka bi ñëw ne la: "Hey, maa haza?" Ne la: "Yow loo def ci àddina?" Nga naan ko: "Lii laa, ay téléphone laa doon essayé, lii dama doon essayé pour téléphone ba rey kii." Yàlla xamul loolu de. Yàlla nee na la nga jëf rek ngay fekk ci biir bàmmeel. Wala nit ki di jëf jëfin ku baax, ñu doon fàtte ni dee ba tey mi ngi metti. Bala nga xam dee gi metti, yow mi yaa ngi ni saa génn àddina, mënoo ko fàtte sa àddina mukk sa àddina, parce que dee ba tey mi ngi metti. Ñu doon xam bakkan dañ koo jàppee xobu garab, bakkan ba tey mi ngi am, dee ba tey mi ngi existé. Ñi xanaa xamuñu dee. Nit du foyee bakkanam, nit du foyee bakkanu jàmbur. Congaan wax bi ma lay wax, bakkan daa fort de. Bakkan, billaahi wallaahi wa taalaahi, bala ngoo xam ki la gën a jege génn àddina, ki gën a ki ngay nekkal guddee bëccëg, sa yaay génn àddina, wala sa mag, wala sa rak, wala sa papa, ki la gën a proche génn àddina, di ngay xam ne dee am na. Nit ñi léegi dañoo jàppee dee fo. Léegi da ngay gis ku rey nit sax taxaw ne dama doon kaf ak moom dee. Ba tey dee gi metti. Ah, bàmmeel ba tey amul ndox, amul suuf, amul ndox, amul soow, amul laax, suuf la ba tey. Te nit ñi dañoo fàtte loolu. Te ku génn àddina, sa premier jour bàmmeel dina la ko laaj. Xanaa nit ñi dañoo fàtte loolu. Ba tey dee gi am congaan. Nit ñi dañoo jàppee dee lu ñàkk fayda. Nit ñi dañoo jàppee dee lu existé wul, ba tey bi nga am. Jàllale message ci ñu war a jaale muy Baye Zale, di ko jaale, yal na ko suñu borom xaaree àjjana, yal na suuf oyof ci kawam, yal na rëcc lu mu nekkee ci àddina, yal na rëcc lu mu nekkee ci jamono. Yàlla xaaree ko àjjana, suuf oyof ci kawam. Nit ku diñ génn àddina, nit ku bëli valeur génn àddina, ci anam ci sutura la génn àddina. Yàlla jël ko ci sutura, feebarul, kenn ketalu ko, kenn ñaanalu ko ndimbal, kenn siwul feebaram. Yàlla ko jël ci anam booy génn àddina. Yàlla ba ngay dugg ci àddina dina la wax yow ni nga war a deewee ci àddina, te nii la la lay reyee. Ñi dañuy dee ci accident, ñi dee ci xaru, ñi dee ci pistolet, ñi dee ci étage, ñi dee ci diwlin bu tàng, ñi dee ci mbalka, ñi dee ci géej, ñi dee ci teen. Yàlla nag bu la jëlee anam boo jël, nañ ko jëlee, jël bi ko jëlee, parce que yonent bi lañ ko tuddee muy Seyduna Muhammad. Dañu bàyyi loolu fàtte, xam ne ni yonent bi lañ ko tuddee muy Baye Sall. Yal na ko Yàlla xaare àjjana, suuf oyof ci kawam. Nit ki bu deewee, amaana li nga xam ci moom ngay wax ci moom, minante wuñu yenn minante yi. Ñett yoon ñu mës a gisante man ak moom, Saragossa, Espagne ak Kër Waali, parce que man gëj naa dem soirée.
Soirée ba soirée laa koy gis. Gëj naa dem baale. Man Sénégal du ma baal Sénégal, Europe laay baalee. Waaw, parce que si laay mën a am liberté pour génn, parce que ruus naa di tëj sama njaboot la, sama njaboot di dem génn. Europe laay génnee parce que fa laay jaay jee. Soo amee benn laps de temps si laay war a génnee. Ci loolu laa gisee ba pare ma fekk ko biir kër Waly. Man maa ko fekk biir kër Waly. Waly woo ma ba ñëw, man ak Sam ñoo taxaw, mu ne ma bàyyi Sall ma defal studio bi Pawlish, te laaju ma ko ci dërëm. Loolu laa ko mën a seedeel ci li ma xam ci moom. Kon yal na ko suñu borom xaajal na su oyof ci kawam.
Alors polémique bi ci am bi muy génn àdduna dafa tombé ak Wally Seck nekk tournée Amérique, mu yem ak aussi bis bi muy génn àdduna Wally waroon a jouer. Am na ñu ne nag lu mënoon a xew, Wally bis boobu warul woon a jouer ndax xaritam, ménageur am bi nga xam ni moo génn àdduna. Loolu aussi yow noo ko jàngate?
Parce que ni ma ko jàngatee mooy congaan mooy lan? Accès bi ngeen am ci Wally jamono ji aw ma ko ci Wally, pouvoir bi ngeen am ci Wally yéen journaliste aw ma ko ci Wally. Te incha Allah day tëgg Gambie, day tëgg foog. Question boobu da nga ko koy laaj parce que moo jël xaalis, moo tëgg, moo way, moo dem baali, moo fay nit ñi ay billets. Lu ma xam ci moom mooy man kii dee man laay wax, bakkan dafa fort, di ko jaale ay mbokkam. Loolu ak question boobu da nga koy laaj Wally parce que moom moo tëgg, jëluma avance, jëlaanoo ma avance. Yaa ngi may dégg?
Nit kuy xalaat nga du ñàkk.
Waaw, Su may nit ku ne ni ngay xalaatee.
am nga si xalaat.
Nit ku ne nit ku ne li ngay xalaat.
nga jël
Du ma jël position parce que kii dee moo ñàkk, kii dee lañ war a jël ci moom position parce que ay waajuram ñoo ñàkk, famem ñoo ñàkk, yaayam moo ñàkk, jabaram moo ñàkk, ay papaam moo ñàkk, jabaram famem moo ñàkk. Ki génn àddina nga war a amul loo jël position loolu. Ku génn àddina nga war a yëkkati ba ci kaw parce que dee la. Bakkan dafa fort, bakkan du kër, bakkan du soirée, bakkan du oto, bakkan du teen, bakkan du géej, bakkan doomu aadama. Ba tey dee gi metti. Question moom nga may laaj, boo gisee Wally Vogue wala Baara Mundi wala nga gis ko juge wala nga gis ko këram, am ngeen accès këram, nga laaj ko lu tax Baye Sall dee nga tëggi, moom dina la tontu tontu bi gën a leer. Man su ma ci aw ma ci lenn xalaat, ant nit laay wax, waxi nit laay wax, waxi nit laay wax. Boo koy conseillé Wally ba xel moom mi jënd ay oto yu rafet, tabax këram gu rafet, takk jabar ju rafet. Boo koy conseillé, lu ma koy conseillé ci affaire kii ci tëgg tëgg, moom na conseillé boppam wala moom nga laaj ko. Li may wax, wax ci moom daal na nit ñi xam li ñu war a wax. Nit a gi yàq nit te nit yëgul, nit a gi sosol nit te nit yëgul, nit a gi toroxal nit te nit yëgul. Baye Zal xaritu Wally la woon, Wally xaritu Baye Zal la woon. Ñi ciy wax Wally wax loowu leen, man mii wax loo man sama wax yi bopp laay wax. Yéen ñi ciy wax nañu téye seen làmmiñ, nañu maandu. Nit ku dee bu leen yokk ay naqar, bu leen yokk fitna, bu leen yokk ay wax, bu leen yokk. Wally yónniwu leen, wax loowu leen, téye leen seen làmmiñ. Ci dee dee na, ay famem ñoo ñàkk, ay mbokkam ñoo ñàkk, ay waajuram ñoo ñàkk, dëkkandoom ñoo ñàkk, ñii proche moom ñoo ñàkk, ñii nekk ci soo bi yëpp. Bu ñu jooyee 2 jours day jeex. Yaayam moo koy xëy di jooy ba fajar, jabaram mooy xëy di jooy fajar, papa mi ngi xëy jooy fajar. Ñun ñii di man ak keneen ak keneen, 2 jours lañ koy jooy, nekkaat suñu activité. Yaayam da koy misère ba génn àddina, jabaram am na ay doom, dana war a màgg. Ana sama papa? Ci sutura la dee, ci ngor la dee. Kon ni mu dee ci sutura, warmaan leen ko, ngeen bàyyi tur bi ngeen di tudd ay dafa xaroog, dafa rey boobu, bàyyi leen loolu. Ci ngor la dee ak ci sutura. Baye Zal am na mbokk te ay mbokkam te ay intellectuel lañ. Ñun ñii ñoo daax communiquer, buñ communiquer kenn du communiquer, waxuñu. Kon nañu téye seen làmmiñ. Waaye ay mbokkam waxul, nañu téye seen làmmiñ. Wally xolam, yërmandeem, cër bi mu jox Baye Zal, respect bi mu ko jox. Kon tey lu mën a xew ñoom ñaar la. Ki génn àddina génn àddina, xamuñu fu suñu position. Yal na ko Yàlla xaajal suuf oyof ci kawam.
Te jàppoon ni Wally li mu def sax loolu la war a def, comme dafa nekk ci contrat quand même, dem ba yegg ak ay artistes am aussi, xëy na amul woon choix pour def leneen.
Li mu def ak li mu war a def ak ñoo lépp ñoruma, da nga ko koy laaj rek après suba wala ginnaaw suba boo gisee.
Mais lu tax mënoo jël position nga défendre Wally wala
Déedéet, du ma défendre kenn ci àddina. Kaay, non, du ma def, non, bu ñu yàqee, yàq nañ ku bëri sutura, yàq nañ ku baax, yàq nañ ku bëggoon Baye Zal ak ku ko yërëmoon ak ku ko fonkoon. Ñiy wax laa bëgg ñu naa maandu, téye seen làmmiñ. Wally waxuloowu leen, yónnuwu leen, yorom waxulewu leen ci dara. Man xam naa Wally, xam naa ni fi mu nekk, billaay wallaahi, xolam neexul. Fi mu nekk tëddul nelaw, fi mu nekk lekk bu sur, fi mu nekk xelam dalul, parce que ki ñàkk ki gënoon proche moom la ñàkk, muy Covid daal sax, muy xaritam, muy rakkam, muy magam, muy léppam. Wally ma woo ma ñëw ne ma lis Baye Zal ma defal lii. Ñi ciy wax danoo jàpp ni dugg oto Wally rek tax ne ànd na Wally. Déedéet, du ànd. Ànd mooy koy waxtaanal, ànd mooy koy diisool, ànd mooy koy wax say xalaat. Ñi génn ci internet naan Wally warta tëgg, warta tëgg, seen yoon nekk ci, nañ téye seen làmmiñ. Wally am na rak, am na mag, am na ay xarit, am na lépp, waxuñu ci. Baye Zal am na ay rak, am na ay mag, ak kenn waxu ci. Ñaari ànd boobu Yàlla def na kenn ki suñu borom wuyu na suñu borom ci sutura, nañ ànd ak moom ci sutura, gunge ko, Yàlla xaare ko àjjana, suuf aw ci kawam. Mais yéen a ngi tooñ doomu jàmm.
Nit ñaa ngi tooñ Wally lu muy, nit ñaa koy tooñ te àq dafa sew. Nit ñaa koy tooñ te àq dafa sew. Waxi bakkan kenn du ko tiim baaraamu nit ko joxo nit, mën nga koo diñ lu ne otoog kër ak loo, waaye bakkan dafa sensible, bakkan dafa secret. Dee ba tey dafa metti, nit ki mënul am naqar, ngeen jël bee naqar di ko teg. Nit ñi nañu xam ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti, dee am na, nañu bàyyi dee ba tey mi ngi metti. Sañ sa bakkan ay carton suul, takk say tànk, munoo yuuxu, munoo onk, munoo def dara. Loo def te la koo def, loo wax te la koo def, loo munoo def dara sa àddina. Loolu sunu borom da ngay gis ak Yàlla ak suuf si la, suuf nga sàngoo suuf, tëddee suuf, njëgënaayee suuf. Kon kooku ngay wax ci moom, wax ci moom lu rafet. Baye Zale sutura la deewee ak ngor la deewee. Nit ñi nañu xool li ñuy def, waaye dafa am famille, am doom, te dafa way woo xam ne du fay, dafa way woo xam ne day law ba faw. Dafa am ay doom mag lañ de. Wala àddunaam bépp ci naqar la ko dund, àddunaam bépp ci fitna la ko dund. Lu xew ñu taxaw ko ci, lu wax ñu ne. Kon nañu xam ne dee am na, nañu xam ne nit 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 rek la mën a doon, te ñun ñëpp ay sénégalais te ay doomu sénégalais lañ.
Très bien, position bi nga jël ba défendre Wally, mais wax nga li nga xam ne moom la xel di nangu. Tiktokeur yi génn nag attaqué ko naan dañ ma wax nangam, Wally waru ko def nangam ak nangam. Ma jël exemple ku mel ni Serigne Bada, moom lan nga koy wax?
Waaw, xam nga TikTok gu ne dañoo bëgg a wone seen vie wala wone seen bopp. Ñoom la engagé. Man li ma engagé mooy ki ma xam laay waxal. Man amul xol, amul loolu sax dafa rëy, rëy dafa rëy. Xam nga rey yi, it xam nga rey.
Wax ñi ko wax.
Déedéet, man non, mais ki génn moom la ñor. Waaye dégg ma, ñoom la ñor. Xam nga man congaan ñoom la ñor. Man du ma jëw, du ma dugg ci biir privé jàmbur. Man am na, xam naa ki ma waxal, xam naa mooy kan, xam naa ki may seetal mooy kan. Ñi koy wax ñoom la engagé. Man xam naa ki ma àndal, xam naa ki ma xam. Xolam neexul fi mu tey, billaahi wallaahi wa taala. Boo xoolee waaye dëgg nga xam ne Wally mii, man boo xoolee Wally mii nga xam ne war na rasulillahi, xolam neexul, parce que xam naa nit, xam naa ko. Waaye ba da boo bakkan la gën a fonk ay milliards. Xam naa bakkan. Nit kuy feebar nga bàyyi di jooy, nit ku feebar moo gën nit ku génn àddina nga toog di ci jooy, parce que xam naa Wally dafa am famille te am mbokk, am yaay, am famille, am ay waajur. Te nañu gas lépp ci suuf, ñu xam ne kii dee sutura la deewee, kii dee ngor la deewee, kii dee moog Wally xamante nañ bu baax a baax, moog Wally xamante nañ bu baax a baax. Wax na Wally, wax na ñoom ñaar ba ñuy wax kenn fekkoo ko. Kii nekk biir suuf rek moo mën a génne ayibam, ki nekk biir suuf rek, ki nekk biir suuf rek moo mën a génne ayibam. Wally mii ma xam, Baye Zale fii la ko teg, parce que xam naa ci dara. Man ñun ñii xam naa ci dara bu baax a baax. Te nit ki mënta génn àddina nga mën koo bëgg, moom da koy bëgg ba muy nekk àddina, ba muy génn àddina. Te ñoom ñaar kenn ki génn àddina, yal na ko Yàlla xaaja, muy Baye Zale. Ngor la ànd ak Wally ak sutur la ànd ak Wally. Na nit ñi xam ni bàyyi wax ju ñaaw, Wally du jëfin jëfin gu ñaaw. Ñi ci génn nag ci mbedd mi, ñi nekk Wally, nañ téye seen làmmiñ. Ñoom nañoo téye seen làmmiñ, ngeen maandu. Wally yónniwu leen, waxloowu leen. Bakkan na gën a fort aller ak retour. Bakkan du caaxaan, bakkan du lu ñuy caaxaan, bakkan du caaxaan, bakkan na gën a fort ci
Mais ni ngay waxee sa xalaat noonu la ñuy waxee seen xalaat.
Non, man mi sax man waxuma ñoom seen xalaat de. Man sama waxi bopp laay wax. Man ñoom, man Wally yónni ma. Man sama waxi bopp laay wax. Ñoom nag dañuy ñëw pour naan lii deful lii, déedéet. Wally soxlul kenn pour mu défendre ko, parce que deful lu ñu koy défendre, parce que moomul bakkan, yorul bakkan, téewul bakkan, sangul bakkan, lekkul bakkan, amul bakkan. Kon mu téye bakkanu famille bi génn àddina. Su moon bakkan, yaay mi ngi ni gaañu ca téere bakkanam, papa mi ngi ni gaañu ca téere bakkanam, magam bu góor sa rak, magam bu jigéen ca téere bakkanam. Kon moomul bakkan, Yàlla moom bakkan. Yàlla xool ni ñuy reyee, Yàlla xool ni muy jëlee doomu aadama. Nañu bàyyi lu ñëw ñu dàqal ko ci, lu ñëw ñu boole ko ci. Yéen ñi nekk ci wetam, téye leen seen làmmiñ, ngeen maandu, ngeen réglé, ngeen téye seen làmmiñ. Yónnewu leen fa ñu bàyyi sala yi ni génnoo kenn, kenn ku ci wax.
Loo doon wax?
Dama ne wax ji dafa mel ni Idali moom, ndax moom rek lañ gis si fa ki bokk ci Faramareen ngeen wax.
Non, xam nga man sax Waaw, xam nga ñoom sax seeni ñoom la engagé, parce que ñoom man li ma bëgg a wax laa bëgg a wax.
Moom lañ doon directeur.
Ñoom moom, ñoom xam nga nit tey dugg oto Wally nga foog ne xaritu Wally nga, ñu wii ko nga foog ne xaritu Wally nga, loolu du xarit, loolu yóbbaale la wala koo bëgg ñu àndal rek. Xarit mooy dëgg koy rapproché, koy waxtaanal. Ñu day dugg oto Wally wéer rek nga vidéo nga xam foog ne xaritu Wally du ay xarit. Xarit mooy koy waxtaanal, xarit mooy gën koy defal ay soxlaam, xarit mooy gën koy waxtaan ay soxlaam. Nañu xam ni àddina amul solo, nañu xam ni Baye Zale mi fi jógee, yàlla na ko Yàlla xaajal su ko oyof si day. Amuñu beneen question. Ki gaañu lañuy ñaan Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla defal ko jàmm.
Yàlla may ko jàmm, réew mi Yàlla may leen jàmm ci darajaay Seydina Muhammad. Ma tey ma ñaan dikk leen loxo yi.